Fi mu toll alxuraan rakkal la. Man maa la wax loolu, alxuraan rakkal la.
Loolu rëy na di, sëñ bi.
Wallaay, Modou Mbacke la wax loolu, alxuraan rakkal la. Waaw, fi mu toll nii li.
Sëñ bi, di nga fi indi waat coow de.
Pap moo coow la loolu.
Ah, lii moom dina jur coow lu rëy nag.
Oui, mais kaay ma wax la fii.
Ah, alxuraan rakkal la.
Waaye dama lay wax.
Di nga fi indi coow nag, Mbàkke. Mbàkke nag.
Waaye Pape, déglu ma, man dama lay wax lu leer.
Mbàkke, di nga fi indi coow lu rëy.
Xoola, xam nga wax neexul, dégg a neex. Su ma nee alxuraan rakkal la, bañ naa ko ba indi la gerte, mais noonu la ko def, da ko ne nacc, daf ko li ma lay wax dafa leer nañ. Xoola, daf ko def noonu nag, xam nga nag wu ñu tong tong ci mpénc def.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Dégg ngeen kii de ci émission bu mu ko waxee ci plateau TFM, rajo boo xam ne dañ koy suivre Sénégal, télé boo xam ne dañ koy seetaan Sénégal yépp. Kan moo ko wax? Ku bokk ci tarixa murit, mu Modou Kara, taxaw di tuutil alquran ne alquran ràkkal la. Ñu ëpp ci sénégalais yi dégg ko, ñu ëpp ci sëriñ si dégg ko, ñu ëpp ci ustaasu falaa falaa yi fëgg jaay yi dégg nañ ko, waaye kenn ŋaangul, kenn waxul. Léegi imaginel Kara lii mu wax, bu ko waxoon ci xasida, bu dee woon xasida ràkkal la, est-ce que taalib yi nañu jéem a naan dañuy interpréter wax ji ay daam fu muy waxee ak dégg-dégg la ak ay xam-xamam daa xóot ak yii ay xam-xamu bandi la, yii lan moo ci xóot lii? Est-ce que bu ne woon xasida ràkkal la, Sénégal naka lay mel jour boobu? Est-ce que di ngeen di toog di xalaat naan non, dafa am fu muy waxee, non, déglu bu baax fan lay waxee, non mu non argumenté na ko? Waaye bu dee alxuraan la, seen yoon newu ci. Waaw, parce que seen mbind ñu si bëri ci ñoom, seen mbindu sëriñ moo leen gënal alxuraanu karim. Bal sax dañuy kontaan sax la Kara lu mu wax, parce que Kara contenu wax bi dama ko commencé déglu ma mer àggali ma ko. Contenu wax ji mooy xasida sëriñ bi la bëgg a jël teg ko ci kaw alxuraan, te la bëgg wax ni alxuraan moom jëmmi ràkkal la rek, waaye xasida bi mooy jëmmi jëmmi mbir mi, mooy original bi. Xam ngeen mbokk yi, ràkkal mooy lan? Ràkkal mooy li xar di lekk ak bëy ak nag. Ñun temps booy dañ daan jël ràkkal boole ko ay dagg ay kees nii, daggate ko carton, daggate ko, jox ko xar yi ñuy lekk. Nee na loolu mooy alxuraan quoi, loolu la misaale alxuraan. Ci télé Youssou Ndour la toog wax ko, directeur bi di Bouba Ndour foofu la toog wax ko tuuti alxuraanul karim. Ka ko invité di jullit Pam Ngagne Ndiaye foofu la toog wax alxuraan ràkkal la. Sénégal kenn yëngatuwul, kenn waxul. Kara moom waxuma ay waxam. Kara seytaane lay liggéeyal, Illuminati bu bon la, bu mag la, seytaane lay liggéeyal. Kara saa yu toogee luy neex seytaane rek lay wax. Saa yu toogee ay mënuma julleek ay damay naan ba may naan daaw ma màndeek ak yii muy wax alxuraan rakkal la. A Sénégal balaa ñuy def la sëriñ mooy ngay wax ay musiba. A Sénégal boo nekkee ne yàlla nee na, yonente bi nee na, yow doo dara, mais il faut nga wax ay njombe ngay doog a nekk ku extraordinaire ci ñoom quoi. Kii waxuma ko, seytaane lay liggéeyal, ñëpp xam nañ ko, Illuminati bu bon la, waxuma yoo xam. Mais ana ustaasu naafiq yi? Ana Maxtaar Sarr? Nee nooy daa bind, bind la def de. Bu doon docteur la Maxtaar Sarr, da ngay bind, da ngay yem ci bind. Ana Babacar Sylla? Ana Mbacke Sylla? Ana Oustaz Aliou Sall? Ana Maodo Faye? Ana Maxtaar Gueye Jamra? Doo leen dégg de, te ñoom ñëpp dégg nañ wax ji. Il s'en fiche, seen yoon newu ci. Naafiq ñu doon. Waaye bu doon ci docteur moo wax, wala Umar Sall, wala sama classe gi, takk nañu rajo yi bu yàgg. Ku nekk di guerrier guerrier nag, di fëgg taabal yi. Acca guerrier guerrier leen ci kii Kara. Doo leen génn ngeen taal, ngeen fëgg taabal yi comme ni ngeen koy def. Bu dee docteur la naan tax diis nii nangam nangam. Ana seen gars yi nekk ci TikTok bi? Doo leen dégg de tontu Kara, jamais de la vie. Dëkk yi ngeen bëgg dëkk yu mel nii naan moo tax yàlla moo leen toroxal rek, dund bi di gën a cher, lépp di cher, ndax li ngeen di wax yàlla ak yonentam di ko xëy. Ñoo xam ne ay jullit sax duñ ko ko wax. Alxuraan rakkal la. Dëkk boo xam ne 95% musulman.
Ne pat waa ji di dox quoi ci kaw suuf quoi. Waaw, yéen ngeen nangu quoi, ñu jël seen alxuraan daf ko rakkal yéen jullit ñi. Moo loolu alxuraan ñu si bëri alxuraan ñor leen, seen sëriñ dong moo leen ñor. Su ko waxoon ci xasida tey adduna bi day tukki. Waaw, jël xasida Sëñ Tuubaa tojul fenn, tojul fenn, Sénégal la yem, soo génnee kenn xamu ko. Jël naan di ko teg ci kaw alxuraan ba jël alxuraan di ko suufal naan rakkal la.